Di ko way, mënatuma wéet te xel mi du dem ci moom. Mënatuma julli te duma ñaan, jàpp naa dootuma bàyyee.
88 lay doon 628 98 98, bi ci réew 33 841 22 33.
Allo.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Aha.
Sud FM.
Waaw.
El Hadj Alioune Wilane, Guédiawaye, Sam Notaire.
El Hadj Alioune Waaw.
Birama. Man damay santaat Yàlla ci yekk bi nga xam ne opposition bi yekkal nañ ko excellence président de la République. Boobu yekk, Birama, mu nekk lu nga xam ne lu ma neex la. Muy ëttu këru diine yi nga xam ne opposition bi daa mel ni da koo bàyyee excellence président de la République. Excellence nag moom, wax dëgg Yàlla, ñun dañ man lu may sant Yàlla, ñaanal ko Yàlla, yekk bi yàlla na rees. Ndax yaakaar naa ne ku xool tey démb Touba, yar ba mu fa wane ak teggin ba mu fa wane, wane na ne kon mu ngi teg baaramam ci fu baax fi. Beneen bi ci topp, Birama, maa ngi koy wax ne ko coalition Mburoog Soow noo leen téye bu baax a baax, muy Idrissa Seck ak Yankhoba Diattara ak équipe bi mu ànd ak. Parce que nag ñi mu ànd ak, man li ma suivre, man gis ko, ñooñu caaxaanuñu, dañuy liggéeyal seen réew. Hubbul watan minal iman. Kon jàpp naa ne kon moom ci boppam xam na lim def, te xam na ne réew mi moo Idrissa Seck ñoo fi bokk juddu, yaru fi, war a kenn ku ne am fi ambition. Kon moom bu ko Yàlla tegee ci bopp bi, mu xam ne war naa mën a xëcc pour mu ànd ak ñi bëgg bëgg Sénégal, kon na leen xëcc. Ndax man li ma seetlu, équipe bi mu ànd ak ñuy équipe APR pure et dure, dañoo tëj seen téléphone yi, vérifier seen téléphone yi, waxuñu ak askan wi. Kon lii yaakaar naa buñ ci continuer na def remaniement, defaraat toogaayam, defar sàpp si, jublu tëb la ñu julli julli gi, dóor gaa yi fanguñ fanguñ pañ pañ pañ. Bu ma jógee foofu nag, damay dem sama village natal, Kaffrine. Kaffrine dama naan ko téléphone bi habillage bi rafet na, waaye nag téléphone bi xuur dabb la. Dama koy wax, man fi ma dëkk muy Joli, mooy capitalu commune Jokkul Mbelbuk. Ressource biy jógee ci commune bi yëpp foofu lay jógee. Te Jokkul yaakaar naa ne li mu ëmb ci ay dëkk 33 villages la, mais lépp bépp village boo xam ne am nañ ñoom ambition pour liggéey ko, bu jógee ci fonds de dotation Joli lay jógee. Te Joli boo demee tey ay kamb yaa ngi ko fees del. Tey kilifa yi dañoo pàccoo département bi, am dëkk yoo xam ne kumba am ndey ak dëkk yoo xam ne kumba amul ndey la. Kon tey ci tey na gisee doyen Adama Diouf, muy ku nga xam ne ci Kaffrine mag moo xam ne tey dafa yor.
Jërëjëf El Hadj Alioune Wilane, Guédiawaye Sam Notaire. Ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98.
Allo.
Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaw, Bàcc.
Birama Ndiaye.
Waaw, Bàcc.
Maa lay ziar de.
Delloo ziar siis.
Maa ngi ñaanal Sénégal gépp jàmm. Di ziar nag njabootu Seydi Hadji Malick Sy gépp, leen ñaanal jàmm. Waaw Birama. Di ñaanal tamit président jàmm ci tukki bi mu tukki ji woon li jënd mbirim réew mi. Ak tournée bi muy wàcc incha Allah le 28, ñu ngi koy ñaanal Yàlla mu denc jàmm, ñëw jàmm, yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Birama.
Bàcc, waaw.
Man de tey doléance bi ñu indi, man dama koy adressé directement maire commune Notto Diobass, muy le ministre Alioune Sarr. Di ko wax ni ko fii ñu dëkk ci Kër Madaro, problème état civil daal moom am nañ ko, te bu ñu sañoon état civil am fii ci Kër Madaro, ndax kenn mënu imaginer nga soxla benn kayitu juddu war ci fay benn timbre 250 francs, nga paas 1500 francs pour dem pour am kayitu juddu boobu. Parce que ñu ko war a xam ne suñu diggante ak Noto ni mu mel dafa làqu. Kon bu ñu amoon état civil, nga xam ne ku bëgg a déclarer sa doom da nga dem déclarer ko, ku bëgg certificat de mariage nga dem foofu dem def sa déclaration, après nga dem suivre ko, bëgg certificat de décès tamit aussi. Mais même certificat de résidence boo ko bëggee da nga ñëw, borom dëkk bi defal attestation, nga paas 300 pour dem ami ko. Kon ñun loolu lañ koy laaj. Loolu nag moom ci domaine ko mën na ko laaj ñu ko lu munu am na loo xam ne munu dëkk bi soxla na ko, waaye moom munu ko, moo tax laaj ñu ko. Waaye lim man lañ ko laaj mooy ñu soxla nañ état civil. Parce que lii dafay wàññi lu bari ci commune bi. Ñu bari dañu ngi déclaré seen doom yi Thiénaba ak Thiès, maanaam dem bi daa gën a yomb, dem Noto daa jafe. Te loolu te commune moom lu nit ñi gën a bari mu gën a arrangé commune bi. Pour en cas boo demee tey bu ñu séddale dara, boo say population nii su ñu séddale tuuti, bul wax discrimination la. Tey moom vraiment foofu rek laay yem, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal président Macky Sall jàmm. Salaam.
Jërëjëf Bàcc Siis Kër Madaro. Ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98. Salaamaaleykum.
Birahim Ndiaye wala Birahim Diop?
Alaaji Yankoba.
Njaaxaan naa caawee de moo lay siyaar.
Delloo ziar.
Di siyaar sa technicien boobu Pape Lay Dieye. Siyaar Socé. Alassane, ñoom ñëpp maa ngi leen di siyaar, technicien yi. Ak Mbaye Laay fële ca Cambérène. Xanaa di dénk askan ni ma leen daan dénk rek, Birahim, nañu bàyyi fitna ci wax, nañu bàyyi fitna ci jëf. Fitna xajul ci kenn. Nguur kenn du xeex ak moom wala ngay bëgg a xeex ak moom. Voilà la preuve. Opposition bi nag fu ne la ñuy waxee, fu ne la ñuy duggee, fu ne la ñuy génne. Te yaakaar naa ne nag ku jàng alxuraan, yaakaar naa ne àjjana ku ko bëgg da ngay bëgg sa président réew, da ngay bëgg sa kilifa diine réew, da ngay bëgg sa réew. Waaye xamu fu penku ba féete nga bëgg àjjana, loolu du sotti. La ca dolli ko mooy xalifa général kullu murid, maa ngi koy ñaanal fan gudd ak wér, di ko félicité bu baax. Parce que keroog bi mu recevoir opposition bi, Ousmane Sonko jiite ko, lam leen wax leer na, wér na. Nee na leen am réew kenn du ko am ci toj ak lakk ak ay xar foofu ak débat déeb. Am réew kenn du ko am ci toj ak lakk ak xar foofu ak débat déeb. La ca dolli ko mooy Ousmane Sonko na tuubal waa kullu murid, na tuubal axlu murid yëpp, na leen tuubal, tuubal xalifa général kullu murid. Parce que ne moom ci wàllu boppam moo ne wàcc leen, jël télévision bi ak rajo bi ne wàcc leen, toj leen, lakk leen, parce que nguur gi daf may complot. Am nit ñi ca dee, mu dem na xalifa général kullu murid, ña fa dee ñëpp ay murid lañu. Kon axlu murid yëpp nañu porter plainte Ousmane Sonko, parce que la mu wax waru koo wax di lu waxu. Xalifa général kullu murid nag maa ngi koy ñaan na porter plainte ànd ak ay dongoom ak i taalibeem ak kullu kuy murid rek ñu porter plainte Ousmane Sonko. La ca dolli ko mooy xale yi nañu bàyyi toj, nañu bàyyi lakk, ñoo moom réew mi, seen réew mi ëllëg ñoo ko moom, ñoo koy defar. Nañu bàyyi toj ak lakk ndax seenum réew la. Ginnaaw bu loolu passé, xalifa général kullu murid yàlla na fi yàgg te ànd ak wér.
Yàgg fi te ànd ak wér, Alaaji Yankoba Diouf Thiadiaye. Ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon, 628 98 98. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Birama.
Waaw.
Baye Dramé Sarr.
Naka?
Baye Dramé Sarr.
Waaw, Baye Dramé Sarr, waaw.
Ñu ngi lay siyaare bu baax a baax.
Di wootee fan?
Di woote Medina.
Aha, yow la ñuy teewlu, waaw.
Ñu ngi leen di ñaanal jàmm bu wér.
Waaw, ñoo ngi la koy dellu.
Di ñaanal président Ousmane Sonko, suñu borom may ko wér. Di nuyu mouvement Soxla suñu gox. Waaw, di ñëw si suñu gox ba rek. Di lancé ñëpp appel, ndaw ñeeg ñëpp. Di wax ne nañ dem uti carte d'identité bu mën a woote. Nañ dem uti carte d'identité. Nañ dem uti carte d'identité, ndax wax dëgg yàlla jamono jiñ toll ni dafa jot ndaw ñu jot téye réew mi, téyel ko seen bopp. Ndax mag ñi fi nekk seen bopp seen poos lañ fi nekkal. Seen bopp seen poos nag fu ne nii dafa jot nag, ndax fu ne nii ndaw ñi dañoo, dafa jot ndaw ñi téyel ko seen bopp, ndax jamono ji de la mars bee passé boo seetloo lépp ndaw ñi ñoo wàcc da xeex da tojante bopp, ndax lan? Ndax ñàkk liggéey, ndax réew mi métti. Léegi nag fu ne nii nañ jël engagement bi dem uti carte d'identité, uti carte yuñ mën a wootee. Bu waxtu woo jotee ñu seet ki gën si ñoom ñu jox ko ko. Waaye toog fii bët bu set mag ñi da fo si xaalis bi da si da joxe fu nekk. Maa ngi leen a lancé appel, nañ dem uti carte d'identité. Da dem sama gox ba kër Seydou ba jàpp kër ba Mbom bi jàpp kër Ndiaga Jale. Ñu ngi wax président nañu taalal suñu làmp yi. Depuis 5 mois ba léegi ñu bañ ko sampee ba léegi làmp yi tàkkagut.
Ban région la?
Ah?
Ban région la nekk?
Commune de Wack Ngouna.
Wack Ngouna, waaw.
Waaw, bañ ko sampee ba léegi mënuñ kaa taal, ndax lan? Ndax fu ne ni suñ xaaree ba nawet bi dootuñ ko taalati, ndax nit ñi duñ nekk si seen tool yi ba pare oto dafa jaar naan poto la ñoo taal. Loolu teguñ ko fenn. Ñu ngi ñaan président na dem taal ñu suñu làmp. Depuis 5 mois ba léegi mënuñoo fexe ba taal ñu ko. Comme mayewut, leblewut, ndax day jaay, bu tàkkee dañuy fay. Kon kay nañ ñu dimbale ñu taalal ñu ko. Ñun ci réew mi lañ bokk. Ci la bokk. Di ko di wax nag Abdou Seck.
Jërëjëf, jërëjëf Baye Dramé Sarr ca Medina. Ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon, 628 98 98. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam, Birama.
Waaw, Sabali.
Mbaɗɗa selli?
Ay selli kañ, jam tan.
Ah, Allah addu jam.
Maa ngi nuyu ñëpp.
Ñëpp a ngi lay fay.
Waaw, maa ngi laaj sama mère bi Touba nag, gis naa ko dégg trop.
Adja Soda.
Fekkee mu ngi may dégg, ma envoyé message, ma woo ko, sama numéro moom ma réer quoi.
Moo ngi lay dégg, waaw.
Beneen bi, maa ngi lay laaj benn affaire, benn affaire laa la bëgg a laaj, parce que yow yaay animé, wax sa xalaat.
Laaj ma li ma mën a tontu de.
Ñaar yooyu ban moo si dagan? Parce que daan naa dégg dunguru ñu tere ko si rajo yi. Beneen bi borom gémmiñ ñi nàcc yi ak ñi tekkiwul dara, man ñaar yooyu laa bëgg a xam ban moo si dagan. Ak beneen bi maa ngi gërëm nag kii Omar Sow Fuladu, Fuladu, parce que moom dafay day représenté Fuladu yëpp. Temps yëpp maa ngi dégg mu ngi coowal waa Pakour, mais man dem naa ba foofu, gis naa lu fa xew. Waa jooju kooku Sal Banana la tudd, Sal Banana kooku dafa am doole de. Te dafa am kayit yu wóor nañ. Man information yi ma jot a am. Ma laajtee foofu, boo laajtee conseil ñu ne maire bi, boo laajtee maire bi ñu ne conseil. Dara leeru, dafa luus daal. Man li ma si gis moom dafa luus.
Kon bureau conseil municipal
pour ñu jëlee ko foofu, ah caakan jëlee ko foofu de, parce que dafa am doole, am na fu mu taxaw foo xamante ni. Xanaa yàlla rek moo ko mën fa dindi, mais doomu aadama mënu ko foo jëlee.
Ay 1000 hectare daa bëri de.
Non, même bu bëri sax moom am na kayit, xam nga noonu kayit.
Moom laa lay wax kañ, ma ne 1000 hectare kañ nga jox ko benn nit moom.
Ah, fa moo tax ma ne la fu mu taxaw moo dëgër, parce que man kese kese du ma ko mën a signer benn document bu jar 1000 hectares. Xam nga man kese mënu ma ko. Ah, am na fu mu jógee de, parce que yooyu moom maire mënu ko signer, sous-préfet mënu ko signer. C'est man li ma xalaat, sama xalaat bu gàtt rek de.
Conseil municipal bi mooy délibéré.
Gis foofu fu mu taxaw dafa dëgër kay. Kooku Macky Sall rek moo ko mën a ne hé, wàññil lii, jëlal lii, mu jeex tàkk. Mais lu su des, coow mënu si dara.
Kon baax na, kon na ko Macky dégg bokk. Ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98, biti réew 33 841 22 33. Asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum Birama.
Waaleykum salaam, waaw.
Adama Dieng, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay Adama, waaw.
Di la ziyaara bu baax, di la ñaanal jàmm.
Delloo ziyaar.
Di ko ñaan sunu kàddu fekk ñëpp ci jàmm. Di nuyu auditeurs yi Sud Communication yëpp.
Ñëpp a ngi lay fay.
Bëggoon participer rek ci antenne libre bi. Birama, man de ci antenne libre bi tey saa bu ñëwee rek sama xel dafay dellu Kajoor, di soññ rek président Macky Sall ci Kajoor, rawatina rek ci courant dalax ak ceeb ak seen projet boobu nga xamante ni juróom-benn ci ginnaaw techniciens yi ñëw nañ fa ba natt ko ba na gën, waaye boobaak léegi nag déggaataguñ ci dara. Population bi ñu ngi soññee nag. Bu loolu jàllee, di féliciter président Macky Sall vraiment ci tim nemmeeku bi nga xamante ni def na ko démb ci xalifa général des mourides, vraiment di ko rafetlu, di rafetloo bëkk démb liggéey bu rëy bi nga xamante ni defal na ko Afrique fële ci France. Jàpp naa ni dafa taxaw défendre couleur Afrique, défendre couleur du Sénégal, mais dafa taxaw défendre couleur Afrique gépp. Yaakaar naa loolu nag ndam la. Di mettitlu nag li xew diggante Israël ak Palestine. Wax dëgg yàlla, di rafetlu nag rassemblement bi nga xamante ni jullit yi defar nañ ko fa démb, ñu ngi ko doon suivre. Waaye di am rek lenn lu ñu lenn rek loo xamante ni bëgg nañ boo liggéey, parce que bu ñu wootee ay jullit yëpp ñëw, amuñu benn coloration politique. Bu dikkee yenn kàddu yi ñu di ko fa moytandiku daal, ndax dégg nañ ko démb kàddu yoo xamante ni yaakaar naa bu fekkoon kii ne rek mën na dem ba empêcher ndaje ma, te loolu taxul woon a jóg jullit ya fa nekkoon. Kon nañu moytandiku yu mel noonu. Bu loolu jàllee, di féliciter nag le ministre Yankhoba Diattara ci liggéey bu rafet bi nga xamante ni mi ngi koy def ci économie numérique. Di wax ni nag yeex gee ñëw rek lañu lañu daal. Di wax ni président dafa war a xam nandite yi nga xamante ni ñu ko accompagner pour mission bi nga xamante ni moom la Sénégal yi dénk mu mën ko réussir. Mais en tout cas wax dëgg yàlla, ku mel ni le ministre Yankhoba Diattara mi ngi def liggéey bu am solo te ubbeeku na pour waxtaan ak ñëpp. Ñu mel noonu nag yaakaar naa ne dañuy li ñuy wax rek mooy yeex gi ñu yeex a ñëw. Bu loolu jàllee, allo.
Adama, maa ngi lay dégg de, waaw. Adama Dieng, aha, voilà, dafa mujjee dagg. Adama Dieng ca Touba, ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98.
Ki la tudde doom.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Aha, dafa am jafe-jafe ci wàllu jokko bi. Kooku woote itam bu mu ne dellu siwaat laata ñu yëkkati jotaayu xibaar yi. Lu mooy loolu ñu jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98.
Allo.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Aha, sëñ bi.
Na ngeen def.
Noo tudd ak fooy wootee?
Ibra Golf Sud.
Ibra Golf Sud, waaw.
Maa ngi siyaar sunu maire madame Sow Diawara. Di ko ñaanam mu yàgg fi loolu te wér, yàlla yokk ay garaatam. Ah, dafa am benn kii bu may wax rek boo xam ne bii maanaam danoo ñor ñun waa Kajoor, muy diggante Ngaay ak Pekes ba Celmaxa. Tali boo xam ne bii problème bi mu am daal, maanaam tali bi daal doy na waar d'une façon boo xam ne bi daal kenn mënatu faa jaar. May wax ne nag juróom benn commune rurale yi nga xam ne ñoo ko seq, muy Celmaxa, Ñaaxeen, Pekes, Medina Ndakar, Mbayeen, Nganjuuf, ñooñu ñëpp vraiment bu ñu jógoon tam yàlla mën naa def tali bi nekk normal, ñu defaraat ko ba nga xam ne bi day mekk day méngoo jamono. Deuxièmement tam maa ngi wax ni poste santé Pekes na ci état bi jóg lijjanti ko bala moo ëpp loxo. Ndax coow li bari na, wax ji bari na, te war nañoo enquête exactement qu'est-ce qui se passe exactement ci poste boobu. Ndax vraiment poste Pekes dëkk bu mel ni moom war naa nekk médecin sax war na fa mérité, ndaxte dafa am ginnaaw ñi fay faju dafa bare, te ñu ci bari dañuy dem Mérina Dakhar ak i ngaay yooyu, te loolu mën naa ñàkk. Pekes war naa nekk médecin boo xam ne dafaa nekk koo xam ne kii chaque fois muy recevoir malade yi nga xam ne nekk, ndaxte Pekes Mérina Dakhar bu Pekes amee loolu du ñu am benn jafe-jafe, du ñu am benn problème.
day am luuma
Loolu war nañ ko set régler ko. Waaw. Troisièmement maa ngi wax, maa ngi félicité Macky Sall ci liggéey bi muy liggéey. Bu mu topp ñi nga xam ne ñii dañoo topp rajo yi, topp ci presse bi di wax te seen wax féetuwul fenn. Ku jëmul fenn nag man duma wax ak yow, damay continuer li ma war a def ma def ko. Dañ koo fal te ñi ko fal ñu ngi ci ginnaawam. Wasalaam, jërëjëf.
Jërëjëf Ibra Golf Sud. Ñu doon wax ne rek Pekes boobee am na luuma bu fay am, su ma juumut alxames lay doon saa su ne. Ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ bi, noo tudd ak fooy wootee?
Ci defee kii de sëñ Diop Ndiaga lañ koy wax.
Waaw, sëñ Diop, waaw, ayca.
Waaw, ñoo ngi siyaar bu baax te ñaanal Sénégal gépp jàmm.
Delloo siyaar.
Musal nu ci jàmmaarloo te musal nu ci jamaa bi. May wax rek ci yoonu Sadio Gassane. Wax dëgg yàlla tey bi ab ran la boo xëy ni dara baaxut, ay kàmb la def. Kon daal loolu amul lu ñuy xaar, nañ ñu ko dimbali defaral nu ko, ndax itam jigéen ñaa ngi ciy loru, oto yaa ngi yàqu, te it li gën a jàmp ci la bokk moom. Wax dëgg yàlla loolu moo daal moom seen soxla si gën a ñor gën a jàmp. Waaw, ñu ngi koy ñaan ñu dimbali ci lool. Bu ko defee rek may ñëw ci li xew ci jamono. Te muy marche bi ñu doon def borom ñaari tur yi, kenn du accepté di ko dagana fii ci Sénégal. Moom la espagnol naan mariquita ak maricon, nee na ngóor jigéen ak xam ñëpp ba dara baaxu ci. Kon ndem ñoom ñoo xam loolu, fekkatuma ak ñun musulman yi. Waaw, nan la ñu bëggee mbas mi jógee Sénégal ba noppi ñu bëgg fee daganal ngóor jigéen? Réew yi gàtt ngóor jigéen yëpp fa la sida bi gën a, fa la musiba bi gën a bare. Waaw, te it ñu néew a taxoon yàlla tukkal seen àdduna ba mu ahlu lët. Kon loolu kenn du ko fi nangu. Ñii ñu jiite nag damaa bëgg ñu bañ cee la am la yaa te wax lu leer lu mel ni midi. Dimbali nit ñi ne carte d'identité yi nga xam ne mooy yu bees yii li du ndax du carte d'identité Sénégal CEDEAO la, amul turu ndey, amul turu baay, kenn xamul luñ ci bind, kenn xamul góor la wala jigéen. Boo demee casier judiciaire tribunal doo ko am, tribunal la mënoo ko ci am. Waaw, kon lan lay jariñ? Ñii élection yi ñëw wut nañu wut benn carnet, li ñu bëgg ñu def ko ci carnet bi bépp.
Serigne Diop Ndiaga moom itam mujjee naa dagg, ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98. Salaamaaleykum, allo, allo.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Sëñ bi no Sëñ bi, waaw, egsi nga.
Salaamaaleykum.
Waaw sëñ bi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar.
Ñoo ngi lay delloo siyaar.
Sénégal a ngi coq rek.
Waaw, aja waaw.
Sénégal ii Sénégal Sénégal yàlla daf ñoo may dëkk bu neex. Ba pare boole ñoom ay jondo bondo yi nga xam ne te mënuñu ne la xam. Xam nga loolu mooy problème bu Sénégal. Ay jondo bondo lañ ñu booleel. Sénégal dëkk bu neex la te jox te neex a defar, mais dañ ñoo booleeg ay jondo bondo yi nga xam ne lu ñu gas ñu suul. Te nag am na benn affaire bi nga xam ne sénégalais ñu ngi koy bàyyi muy dem rek.
Xam nga mooy lan?
Mooy lan?
Ah.
Mooy lan ma ne?
Voilà, mooy suuf si. Mu toll ni xam nga dañuy wax naan Iran Irak.
Xajam na fi mu ne nii de.
Iran Irak da lañ wax, waaye leen da xamal naa la ko, Iran Irak da ñu ngi koy implanté ci Sénégal. Ndax ku jënd yaa moom. Déggoo ma de.
Maa ngi lay dégg kañ.
Naar bu dugg Sénégal jënd fay hectare yaa ko moom, chinois bu dugg Sénégal jënd fay hectare yaa ko moom, américain bu dugg Sénégal jënd fay hectare yaa ko moom. Lan moo tax ñuy jaay suñuy hectare? Lan la lu xew? Waa lan la? Na ngeen a soxla xaalis bi nga xam ne il fallait ñu joxe suñuy affaire. Mais man daal damay jéem a Sénégal dafa soxu de. Sénégal donc Sénégal ak seen i bagage. Monde bi ñëw ci gën a neex. Déggoo ma de.
Ah. Waaw, maa ngi lay dégg kañ.
Naka la ñuy mën a jëlee benn ay 120 hectares, 30 hectares, 50 hectares, 60 Benn nit.
Ñoo ngi ci 1000 kañ.
Mais non non, c'est que dafa am yenn yi nga xam ne vraiment xel moo ko mënul nangu quoi. Bu fekkee ne sax benn nit la bi nga xam ne dafa ñëw pour def fa usine wala affaire yu mel noonu wala leneen ak leneen.
Jërëjëf mbokk moomee woote ca Amérique, ñu daal di ko jaajëfal, jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98.
Ba doomi soxna yay fanaanoo.
Asalaamaaleykum.
Waaw, asalaamaaleykum Adama.
Aha, kooku.
Silla di wootee fii London.
Aha, si la yow la ñuy teewlu.
Waaw, ñu ngi lay nuyu di la ziyaare, di la baalu àq, di la baalu àq. Di la masawu ci coono yi. Man daal xam naa tey li may wax moom mooy ci accident yi. Man daal accident yi moom wax dëgg yàlla man moom metti ci man lool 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 ni muy amee Sénégal. Ndax boo xoolee diggante yi Sénégal, accident yi nga fiy dégg lu mel ni diggante Thiès Dakar, diggante boo xam ne nii normalement oto waru faa mën a daw lu ëpp ay 80, ay 80, nga dégg léeg-léeg fukki bakkan, fukki bakkan ak nangam di ci rot. Fu mel ni Touba, yooyu yëpp, diggante yooyu yëpp dafa amul diggante boo xam ne woto war na fee daw xel mu war a mën a rey ay bakkan. Te da ngay dégg ñuy wax ci manifestation yi bakkan yi faatu fukki bakkan ak nangam, te télé bi li muy rey léeg-léeg wenn weer dina ci rey lu ëpp fanweeri bakkan, te daanaka doo dégg pénal du mujj fenn. Loolu daal lu ñu war a xoolaat la, lu ñu war a xoolaat la. Man daal ci sama xalaat, diggante yooyu wur nit waru fu dul Tamba, fu mel ni ay Tamba Casamance sax xaw naa gudd, waaye ay Touba Dakar, Thiès Dakar, foofu daal vraiment ku fi def accident jàpp naa ne moom ci sa bakkat teey bakkan nga ko defee, waaye defewoo ko ci loo xam ne dogalu yàlla la. Ndax man de fii maa ngi fi bëgg a am 5 at ba ma fi dikkee léegi mosaguma gis wata bu ñuy constaté, sama bët tegeegu ci. Te Angleterre moo gën fii, dëkk bi ñoo gën a xat ay tëli, ñoom amuñu sax ay rond-point yi ñu am ak yooyu, ñoom seen tëli yi daa xat, waaye doo fi gis kaar yi transport yi ay jigéen a ko yor, te doo ci gis wata bu kaar bu laal ak laalanteeg moroom ji sax doo ko teg bët. Ma jàpp ne daal Sénégal daal war nañoo xoolaat nit ñi ak seeni dawal, ndax yow ginnaaw foo jëm danañ la won tabla yi ba ngay àgg, commencement de priorité, fin de priorité, limitation de vitesse, yooyu yëpp boo ko dee gis di ko xool vraiment am na loolu war na laa mën a bañ a bett. Waaw, loolu daal moom laa woon, moom dinaa ci àddu moom wax dëgg yàlla, ndax metti na, ndax li muy rey bari na lool lool lool. Ñu bëree bari ñàkk nañu ay njaboot.
Jërëjëf Sylla woote foofee ca London, ci accident yi la doon addu. Rapport bi génn niki daaw sax jàpp atu daaw gi la jàpp na ne nag lu ëpp 3000 nit daal dina ñàkk seen bakkan ci accident yi. Asalaamaaleykum.
Allo Birama.
Waaw Anna.
Waaw, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di nuyu waa Sud FM.
Ñëpp.
Waaw, ma ne.
Waaw.
Premier mai président bi muy wax li mu wax syndicaliste yi dëgg bu wér péng la. 2020 bi mu leen koy dig retraite 60 ans, booba sunu PIB bi mu ngi nekkoon ci 7,1 %. Après Covid bi ñëw màbb ko yóbbu ko ba 1 virgule pour cent, te population bi daa yokku waaye wàññeekuwul, te am na ñu bari ñu ñàkk seen liggéey. Kon waxi retraite 60 ans nañ ko teg ci suuf ba jamono mayaat mayewaat ko, waaye du léegi, du léegi, ndax xale yaa ngi xale yi yaa ngi fi représenté 65 % ci population bi te amuñu xëy. Ku ci liggéey ba am 60 ans war ngaa able ndax seen doom yi mën a am liggéey.
Li ci des, maa ngi rafetlu taxawaayu islamo-chrétien ci place de l'Obélisque démb. Nañu yokk ñaan yi, yàlla na ci yàlla sotti ndox mu sedd guy, sotti ko ci réew mi, sotti ko ci àddina bi yépp yépp yépp. Président, maa ngi koy ñaan mu delloo si Aly Ngouille Ndiaye, Oumar Youm, Amadou Ba ak ab Boun Abdallah. Réew mi soxla nañ leen, soxla nañu seen xam-xam. Maa ngi koy ñaanal projet yi mu sumb yëpp mu eggali ko ci jàmm ak salaam. Merci Brahma, jërëjëf.
Jërëjëf Anna Mendy ca Parcelles Assainies. Ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98, 628 98 98.
Ki la jox nga lekk bëggul nga dee, jàpp naa dootuma bàyyi.
Asalaamaaleykum.
Allo.
Waaw, sëñ bi.
Birama, na nga def? Booy Malika la.
Sant bu baax, alhamdulilah, booy Malika.
Tabarikalla.
Aha.
Tey moom damay wax ci sama dëkk quoi, Malika quoi.
Malika, waaw.
Di féliciter waa Malika yëpp vraiment ci manifestation démb bi nga xam ne moom la ñu doon def quoi, ci affaire découpage bi ak manifestation bi nga xam ne aussi amoon na tey fële à Yëmbal ci problème mu deux voies yi li ko dëkk Yëmbal ba Malika. Vraiment ñu ngi leen ci encouragé, di leen féliciter bu baax a baax a baax quoi. Vraiment métti na lool Malika moom, ku fi jaar xam ne ni moom vraiment siraat moo seet moo raw siraat fi mu nekk nii quoi. Yàlla xam na ko quoi. Des travaux yu nga xam ni depuis 2016 ba léegi mënu la fexe ba àgg dal ngaa ñëw ay travaux te yaa ngi naan ba wàcc fi ay travaux di ko di entamer yeneen travaux mooy BRT bi. Mais yaakaaroon naa ni travaux yi nga xam ne moom la da dar ngaa ñëw depuis 2016 ba kay yooyu kay waroon naa mën a àgg. Booy commencé nga commencé leneen. Moo tax gis nga yàq lu ñoragul toujours mooy indi problème yu mel nii. Nit ki bala ngaa def dara da nga koy togg ba mu ñor nga soog koo yàq. Moo waral suñu TER bi nga xam ne bientôt 2 ans yàq ko te ñorul, moo tax dawagul ba léegi. Lum nu jural fi mu nekk nii pertement bu rëy rëy lu ñuy jural rien que rek pour wax ni moo fi def lii wala moo fi def laa. Mais dama koy xamal ni ko madame Moulin amoon na fi ak Moussa Forage amoon na fi ci teewul réew mi ci mu ngi jànkonteeg ay jafe-jafe ba léegi. Donc pour ñuy wax ay autopont ak affaire yooyu taxu ñoo jóg. Nañu defar ay priorité, loolu moo gën a wóor. Suñu abri provisoire yi, 5000 abri provisoire yoo xam ne tabaxaguñ ko ba léegi. Ay université la ñu ak ay hôpitaux yoo xam ne ak des équipements la ñu soxla. Mais wax ñu tabax ay hôpital rek doo fa fekk dara, mel ni ay brigade de gendarmerie yeeg police yi nga xam dañoo yor ay oto te amuñu essence, dara amuñu ko. Boo leen woowee ñu naan amuñu essence, yooyu taxul ñuy wax. Ab gouvernement da ngay liggéey yu am priorité, loolu lan la laaj. Mais nekkuñu fi ngay wax naan maa fi def lii ay autopont. Léegi autopont moo xew, mais dama ko yëgal ni madame Moulin ak monsieur Forage amoon na fi. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm, wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Boy Malika ca Malika. Ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98. Asalaamaaleykum, allo. 88 lay doon 628 98 98, biti réew 33 841 22 33. Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ñu na ngeen def, yéen a ngi ci jàmm?
Sant bu baax, alhamdulilah.
Alhamdulilah, Moussa Tine la, Italie.
Aha, Moussa Tine, waa.
Ah, na ngeen def?
Sant bu baax, alhamdulilah, yow la ñuy
Ñëw nii ñëpp rek. Xam naa di ñëw di waxtaan ci di wax ci affaire accident yi. Ci laay wax woon. Man daal li ma gis ci accident yi, xam naa chauffeur yi duma leen coller motif. Ingénieurs yi nga xam ne ak gouvernement bi nga xam ne ñoo war a organiser boroom permis, organisation boobu moo des. Ndax man mii di wax ak yow nii, defe naa 88 laa ñëwoon fii Italie, ba léegi maa ngi fi dawal. Te it oto bu mag ci laay moom laay dawal. Mais chaque 5 ans yu ne chauffeur bu ci ne bu sa permis jeexee da ngay dem nga def révision. Saaru jàngam école lay doon, nga xam ne dañ loi yu bees yeeg yépp dañ la koy jàngalaat. Sénégal nag fi mu ne nii chauffeur mën na faa yor permis, même permis bu jeexee sax booy def boo koy renouveler visite médicale rek ngay wut dem Ñu defaral la visite médicale bi sax, am na nu muy demee, mën nga koo arranger. Loolu ci boppam moom moo sonal waa Sénégal. Waaw, ingénieurs yi nekk foofu Sénégal fi mu ne nii tey jii, ku leen indi woon Europe sax dañuy jàngat. Te ab dëkk boo bëggee mu développé, da ngay xool ña la jiitu fa ñu jaar ba développé, nga jiitu nga dem fa. Permis à point yi ñuy wax, permis à point, Sénégal àggagut ci liggéey boobu, mais dañuy liggéey ba àgg ca. Mais bu ñu bëggee tëba tëb na permis à point mun ci nekk. Ingénieurs yi ci boppam la fa nekk moo doyul, école yi doyul. Fii bu booy jàngaat, booy renouveler sa permis, da ngay dem école foofa la ñuy dajale lu bëgg a mat 10 chauffeur, ñu ñëw toog, ñu jàngal leen li nga xam ne moom lañ jàngal. Waaw, xam naa maa.
Waaw, ba beneen yoon. Jërëjëf Moussa Tine foofee ca Italie. Ñu daal di jël keneen ci ligne bi. Asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Oustaz.
Waaw.
Waaw, c'est monsieur Ndiaye la.
Monsieur Ndiaye.
Dama jëloon congé temps yi doon noppalu.
Waaw, dellool bunt bi.
Ah.
Waxal ñi sa ginnaaw ne yaa mujj.
Waaw, ah, gars yi ci man ngeen décroché ba altine incha allah.
Voilà, waaw.
Waaw, ñu ñaan yàlla ñu xam ne loolu yàlla dogal. Maa ngi ñaan di ñaan jàmm, di ñeene jàmm ñëpp, di la ñaanal suñu réew mi, yàlla na fi yàlla wàcc jàmm. Li ma gëjoon woote nag du dara, moo doon dallu rek. Waaw, ndax rajo bi wax dëgg yàlla suñu rajo la. Bu ñàkk crédit nag ab ñu ma ku may sa tooñ di ma sànni xeer dama bon. Ablaye Diop ñu koy wax booy Malika, ma ne ko waaw, du ñàkk crédit moo tax ñu woote. Mais man wax dëgg yàlla dafa xam ne que des fois damay wax te li may wax aussi gisuma ci sama bopp, moo tax man woon naa gën a toog jàpp ko. Ndax wax dëgg yàlla man population sénégalaise moo tax may gën a woote, ndax comme ni ko sama frère wax, ñu nit yàlla def mu dëkk Malika. Actuellement vraiment on souffre. El Hadj, yéen yow di ngeen fa jaar ak seen oto yi, ko fa jaar da ngay taf sa bakkan poussière, wala nga jëkkati sa oto, wala nga taal sa verre oto, wala nga taal sa clim. Ñu ngi jàng ñu président Macky Sall la ñu ñaan bi sabilillahi, ñaan la ci biir ci yàlla ak yonent bi ak suñu maam Limaamu Laay ak suñu xalif général, yàlla na fi yàgg Cheikh Alassane Thiaw Laye, yàlla na yàgg fi lool te ànd ak wér. Ñu xool ci njabootam, ñu vraiment ñu defal Malika tali bi. Vraiment nawet baa ngi jub si te ñun dañu sonn. Boo dëgg yàlla bu nawet bi ñëwee ñëpp ku nekk chaque jour yaa ngi yóbbu sa oto garage. Suñu organes yëpp yàqu noonu. Ablaye Diop doo fàtte sax organes yi, mais wax dëgg yàlla tronçon ba mu commencé nañ ko eggali à jour chaque jour. Mu ngi commencé point bu Kër Massar di ko defar, nañ ko eggali. Les gens sont fatigués, oustaz, yàlla xam na ko. Yéen ñu fay jaar tout le temps wala ngeen ñu fa def reportage, ñuy ñaan que président Macky Sall encore une fois nga dimbali defal lu Malika nguuru sa xalifa général Laye bi dëkk foofu, xam ne ay njabootam dana yor oto comme ñun, ñoom mënuñu leen wax, ñun nañ ñoo leen waxal. Wala seen ngir sabilillah nga defal lu suñu tali bi, sonn nañ de. Malika ñu ci Dakar du bokk, mais dañu Dakar et sa banlieue. Kër Massar, maire de Malika Kër Massar bi wax na dëgg, dan Malika dañ koo taf ci Kër Massar bi dafa bu ne kon defal nañ tali yëpp. Daouda Ndiaye liggéey na fu mu toll li ci tëri karo bi mu ak mu yem, mu war a continuer. Ñu sonn nañu wax dëgg yàlla, jërëjëf.
Jërëjëf monsieur Ndiaye foofee ca Malika, ñu daal di ko jaajëfal, jaajëfal leen yéen ñi doon woote ñu teewlu. Yéen ñëpp ñoo ngi leen di gërëm di leen sant. Ci kanam tuuti lu yees 2 ba jàpp 3 simili, Marie Rosalie Ndiaye ñëw ak yéen ci xibaar yi ci yaatal, ci français lay doon. Gërëm bu baax Pape Abdoulaye Dieye mi féetewoon ci xarale bi.